Ba ñeent. Amaana Yàlla da koo bind ci destin wam.
Waaw.
Gis nañ fi ñoo xamante tas nañ fa juróomi yoon. Am nañu du ñu ngi ne toogal encore sëy.
Di sëy.
Te pourtant ñooñu seen coow moom moo ëppoon tey coowal Bijou Ngoné. Damay bañ a wax tur rek ñu jël sama fi suba.
Te Yàlla suñu borom sax day def loolu. Te Yàlla suñu borom sax day def loolu ci doomu aadama, ndax nee nañ jigéen bu dañ koy yëkkati.
Noonu la fa demee.
Yëkkati. Daal ne kan moo bëgg.
Waaw. Waaw.
Ñi bëgg ñoo ñëpp dina jaar seen loxo.
Am na ñoo xamante ne kenn kese mooy yëkkati.
Waaw, kenn kooku ca la ñuy yem.
Ñenn ñi nag kenn du yëkkati.
Waaw, loolu waaw.
Ndax di nga gis nit ñëw ba dem du mës a dégg alxayri. Loolu yëpp Yàlla la neex.
Dégg alxayri. Loolu yëpp day am, loolu yëpp si mbiru suñu borom la daal, mbirum sëy daal la ak mbirum tas, loolu ci mbirum suñu borom la.
Ndogalu Yàlla la rek. Wallaay wallaay, ndogalu Yàlla la.
Te Yàlla bu ne ci kii loxoom di nga fa jaar,
Ala kulli aali di fa jaar.
di nga fa jaar, di nga fa jaar. Moo tax nag fi mu toll nii moom ak Abou Thioubalo jox ko maajoor jëg, jox ko leen ji, jox ko maajoor jëg, jox ko leen ji, mu doon lu yàgg nag.
Mbaa du foo sànni màtt mu tàkk.
Démb ci plateau Pa Abdou Fall bi nag moom ñu dekkilaat Pape Sidi Fall, dañoo dekkilaat démb 2STV.
Pape Sidi Fall. Waaw, c'est que Pape Sidi 20 ans carrière Bijou Ngoné yi la ko invité, parce que moom la invité woon ak Big Taf.
Waaw,
Mu amoon Ketchup ak Alaaji Mbay.
ak Alaaji Mbay foofu tamit mbon neex na.
Waaw, ñu def ko carrière Bijou Ngoné 20 ans yi ma jot a liggéey yépp ci 2STV, parce que ku xam Bijou xam ni léegi yàgg na ci 2S.
Yàgg na.
Ku dem ba am fa plateau confrontation, te confrontation di plateau bu ndaw, ñëpp a koy suivre, ñëpp a koy seetaan.
Waaw, plateau ba ñëpp koy seetaan.
Samedi bu jotee ku nekk da ngay toog xaar ko.
Waaw,
D'accord, cooli nag faa du coowal tey, nga coowal moom ak Abou Thioubalo bi coow bu yàgg la.
du coowal tey, du coowal démb la de.
Man mun naa ne Pape Sidi Fall defu ko parce que dafa bëgg a yee fitna, mais dafay def pour récapituler.
Waaw, pour jaar-jaaru Ngoné tamit
Waaw, day fàttali ko parce que bi mu koy posé question bi ngi naan ko: "Bijou, est-ce que da ngay invité nit ci sa plateau pour yàq ko?"
pour yàq
Bijou Ngoné ne ko: "Déet, musuma invité nit ci sama plateau pour yàq ko, mais yenn saa wax bi mooy demee noonu ba borom day defe ne dama koo invité pour yàq ko."
ko.
Moom ak Abou Thioubalo nag jote woon nañ nag plateau ba mu naan ko: "Yow Abou Thioubalo, nee nañ ma ba bi ma lay invité sax dañ ma ne woon ni yow doo nangoo nangu dëgg."
Waaw, bëri histoire, doo nangu ay question, doo nangu dëgg.
Waaw, voilà, doo nangoo déglu. Après Abou Thioubalo tamit naan ko: "Bijou Ngoné, dal wax dëgg." Si plateau bi nag Bijou nee na Abou Thioubalo moo ko woo ne ko invité ma confrontation.
Invité ma, waa ndax yaa ngi invité ñoom waale ku nekk yaa ngi koy invité ñoom Pape Diouf, mais man mosoo maa invité.
Waa ñoom Pape Diouf. Léegi ma lan moo tax man dooma invité? Te Bijou Ngoné nee na moom bi mu waxee loolu une semaine dafa doon briefing ak Abou Thioubalo lépp rek pour bugg koo dëfal tempérament am, jëm koo wàcce, parce que nee nit ñi dañ ko doon woo ne ko: "Ah, Abou Thioubalo mii de dafa tàng."
Daa fay.
Déedéet, nit ku tàng la, dafa amee xët-xët. Yow tey kooku nga nar koo invité. Nee na moo tax mu doon def briefing ak kooku pendant une semaine. Ba Bijou Ngoné na waxee nag, Abou Thioubalo tamit génnee na vidéo, yëkkati alxuraan teg loxoom waat, nee na lépp la Bijou wax dëgg amu ca.
Dëgg amu ci.
Waaye faa balaa ñu siy xuus dañuy ànd ak waa régie ñu teg vidéo bi, ñu at encore ñu décortiquer kàddu yi nga xamante ne Abou Thioubalo yëkkati na ko jëmale ko ci Bijou.
Teg ko ci Ngoné, Bijou Ngoné.
Régie bu baaxee ñu dem.
Ñu dem.
Yàqu nga ba pare. Fu mu toll nii jëkkër bi ngay amaat, Yàlla na la téye ci darajey Seydina Mohamed. Sa sëy de fuñ ko mës a bindee ci àdduna ak koy sëyle dinañ ci def Abou Thioubalo. Loolu moom bu yóbboo nga sóoraale ko. Comme da nga waxoon fay naa fii nag laay jaaree tàkk ba àddunay tukki. Bijou Ngoné, yow dama ni yow waa Dubaay sax bu ñu la takkoon nañ ne série Abou Thioubalo, suñ bindee ba pare titre bi dinañ ci def Abou Thioubalo. Du da nga ni man dama fay, dama nangam. Ah, léegi nag na Sénégalais àtte kan moo fay. Ku fay da ngeen mën a tooñ te bëgg leen ku leen tooñ. Pape Sidi, bon, Abou Thioubalo moom woo ne ma yow da ngeen di invité waykat yi. Bu dee loolu am na, nee naa la bu fekkente ni maa la woo ne la da ngeen di invité, da ngay invité waaye doo ma invité. Bijou, Yàlla naa gën a torox ci lépp lu Yàlla bind. Kon Yàlla na sama ndey bi ma jur, Yàlla na suma bàyyi jiitu safara. Kon xam ngeen ni man may wax dëgg, dëgg laay wax, kaamil laa teg, billaahi mi ngi nii, billaahi wallaahi wal kitaabi. Bijou moo ma woo pour invité ma. Man damay woo nit pour mu invité ma. Man invitation ban njëriñ la ma amal? Su ma fa toogee yéen seen intérêt la, ndax sénégalais yi dañuy bëgg a dégg samay nouvelle, dañuy bëgg xam ci man. Dugal sama TikTok nga xool, 150 000, 156 000 abonnés laa am. Su may live dañ may seetaan, maa ngi nii actuellement 500 personnes may seetaan, 5000 ñoo may seetaan. Heure bu ma xool, heure bu ma defee live dama koy def ba mu jeex tàkk. Du ma ci saaga, du ma ci def nii nit nii. Yow laa ko mës a def ci àdduna. Kenn laa ko fi mës a def muy Balla Gaye, mooy bu ko Eumeu Sène di daan, sénégalais yi di ko weddi, ma teg ko samay baaraam ne leen Balla Gaye mii mbër la. Heure moo defee nii Balla Gaye feeñ, ma dalal ay fansam yëpp ñu dal. Mais yow yaay deuxième bi. Mais kaay nag ma xamal la li nga ma wax ci Pape Sidi moom ma metti, te dama xam ne da ngay fen, Comme da ngay fen nag, na ko Sénégal yëpp xam. Musuma laa woo ne la invité ma, te toogu moon aw moon intention pour toog ci télé di la xas. Yaa ngi dégg? Yow yaa ma topp di ma bu ma wax ba géej, ma wax la lu ndaw, te li nga ma wax ak li ma wax benn la rek. Dama la wax ne la Yàlla mooy dogal. Bijou, Yàlla mooy dogal. Lii weex ba mu yàgg mu jékki-jékki ñuul, Yàlla koy dogal. Mais bu ma la ne Yàllaay dogal rek, war nga ma wax ne maa wax nga dëgg de, kon na ko Sénégalais yi yëpp jàppale. Mais nga nekk fanaa moom, mais da nga fuy, ah, sa style dafa naaz. Yow loolu ñeme nga ko wax beneen woykat bu dul man, keneen koo ko fa xool mu saaga la. Mais man ak sama dal ak sama teey, ma tontu la ne la Bijou, Yàlla mooy dogal. Nga muuma tëx bañ a dégg fi may wax ak yow. Yàlla mooy dogal. Li waykat def yëpp maa ngi koy def. Bu dee woy la, mën naa ko, maa ngi koy def. Bu fekkente ni jàppale, am naa ñoom Ibou Ndour, am naa ñoom Ngone, am naa sax sa patron. Sa patron ci boppam bëgg na ma jàppale. Yàqu nga ba pare. Fu mu toll nii, jëkkër bi ngay amaat, Yàlla na la téye ci darajey Seydina Mohamed. Sa sëy de, fuñ ko mës a bindee ci àdduna ak koy sëyle, dinañ ci def Abou Thioubalo. Loolu moom bu yeboo nga sóoraale ko. Comme da nga waxoon fay naa fii nag laay jaaree tàkk ba àddunay tukki.
Abou Thioubalo yëkkati na ko.
Bijou Ngoné.
Teg ko ci kaw Bijou Ngoné, ba tax na sulli na fi sax ay secret yoo xamante ne ni kenn xamu ko. Waa tamit nag, lii tamit jànq li duñ ci wax. Xaawinte sutura bi ci réew mi, ci réew mi.
Xam nga nit ñi xamuñu ne woon ne Pape Diouf ak Bijou Ngoné ñoo bokk ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañ.
Kenn xamu ko woon. Daanaka wër na léegi jamono bi, parce que ñu bëri dañoo defoon ni Bijou Ngoné ak yaayu Wally Ballago Seck ñoom ñoo bokk, parce que loolu la ñëpp wax. Parce que Bijou, ku ko xam Wally la gën a, ku ko xam xamee ko ci programme Wally da siy fës, malgré que nag dina fësal Pape Diouf, mais lu muy fësalee Wally moom moo ëpp. Abou Thioubalo nag xol bi na yëngatu na, mer na ba saaga ko, mer na ba saaga ko, parce que nee na dafa doon nelaw, jaba jee ko woo ne ko: "Yow xanaa yëgoo li la Bijou Ngoné wax?" Nee na moom fàtte woon na sax coow boobu noonu. Nee na Bijou Ngoné bu waxee ni moom Abou Thioubalo moom moo ko doon woo pour ñu def confrontation, nee na kooku waxul dëgg. Daanaka daal Maane la yaama ne ma bi mu ngi tukkal àdduna bi. Waaw, xam nga Bijou Ngoné mun nañu wax ji bu desoon si moom donc man gëmoon naa ne moom du ko wax, mais émission lañ ko invité démb, Pape Sidi Fall laal wax gi, Bijou Ngoné wax ji, ba tax na tey Abou Thioubalo tamit jénn wax. Moom itamit nag naqarlu na loolu bu baax a baax, ndax artiste nag amul lu dul wëy, te Abou Thioubalo ku ko xam xamee ko si wëy.
Yii xam ne woyli woyli la.
Bu nee dar Bu nee dar.
Bu duggee ci làmb ji nga ne Nga bàyyi du sekk.
da ngay kontaan.
Bu duggee feneen ci simb yi nga bàyyi. Abou Thioubalo dafa mbapat. Ku dégg Abou Thioubalo xam ne Abou Thioubalo woykat la, woyli woyli la, doomu Pikine la, woyli woyli la. Bu mënu woon li muy def kon du egg si fi mu egg. Abou Thioubalo tamit nag soo yim fi génne lakk na dëkk bi.
Non, pourtant man nag bu doonoon man may moom, du ma génn ni damay tontu, parce que jaru ko. Bijou jigéen la, moom góor la. Bijou jigéen la, moom góor la.
Dëgg la.
Te souvent dañuy naan góor warut a nekk di benn benn ak jigéen, mais moom dafa war a mën a xam ne émission la woon, ñu invité Bijou Ngoné, Pape Sidi Fall moo indi sa vidéo bi encore pour Bijou indi ci ay leeral. Parce que xam nga tamit souvent da ngay dégg ñu naan Bijou da lay invité ba pare bëgg laa wàññi. Xam nga, xam naa tamit moo tax Pape Sidi Fall indi tamit vidéo boobu noonu pour indi ci leeral.
Pour leeral.
Mais man jàpp naa ne Bijou waxu ci woon tey pour tey Abou Thioubalo génn Waa jàpp ni Bijou da koo bëgg a wàññi ak yooyu noonu.
ñuy xuloo.
Mais am na si wax yoo xamante ne jarul tontu, ndax lu jàll jàll na.
Le passé c'est le passé.
Man loolu laa foog daal, lu jàll daal jàll na.
Mooy yoon.
Man daal li may ñaan mooy wax ji na fi yem. Comme Bijou wax na démb, Abou Thioubalo wax na tey, bu kenn génn da ciy waxaat.
Mu yem fi mu gën.
Ba ci moom Bijou sax, bu mu génn sax di tontu.
Di tontu.
Na bàyyi mbir mi mu seet. Man loolu laa gis.
Parce que mën naa indi yeneen.
Mën naa indi encore yeneen i wax.
Parce que tey lii nii xamul woon ba xam Bijou du koy nëbb wala dara wala nii wala nii, waaye nag ku sañoon tamit bokk ak Pape Diouf.
Te moom feeñal na
Ku sañoon bokk ak Pape Diouf.
Waaw, kan moo koy bañ?
Waaw.
Ci biir réew.
Loolu ku ñuy bañ. waaye teew tey Waaw, waaye tey kaa boobu feeñ na.
Bu doon yow sax nga jël, bu doon man ma jël.
Tey kaa boobu feeñ na te xamuñu ne moo xam ne ko doon nëbb wala dañ ko doon nëpp nëppal wala dara, te mën naa am yeneen ak yeneen génn.
Feeñ na.
Kon bu ma sañoon kon mbir mi dañ ko fiy dalal te xam ne Pape Sidi Fall tamit émission plateau boobu mu def ko woon pour que ni ay indiwaat ay Waaye dafa mel ni nag ñoom ñaar jàmm mosul xaj seen diggante la.
Dañ ko bàyyi mu sedd daal. Wala ay yee ay fitna yooyu noonu. Waaw, boo xoolee bu baax a baax, parce que Abou Thioubalo, comme li ko Bijou Ngoné waxee woon naa jamono ba mu ko invité woon. Bijou man dama koy suivre.
Te defe naa yow tamit da nga koy Man confrontation man dama ko raté.
Dama koy suivre. Macha Allah.
Dama koy seetaan parce que nit la boo xamante ne ni man dama ko naw en fait. Dama ko naw parce que tey nekk jigéen.
Jigéen la di ñafe ba egsi fii.
gérer Plateau bu toll ni confrontation te dañ ciy invité ku ne.
Dëgg la.
Te dalay leer ni tey ñi ngay invité, yow ak ñooñu bokkoo leen jikko.
Dëgg la.
Ñi fa toog, kenn ku ci nekk bokkut ak moroomam jikko. Te il faut que nga jéem leen gérer ñoom ñëpp. Amaana woon tey bu doonoon tey keneen. Comme confrontation comme fer na kon bu yàgg. Ndax confrontation du tey Ku ne jaar na ci.
Dégg na ci lu ne.
Ba bii Xeex na fekk ku ne.
Jote na fekk ku ne, xeex na fekk ku ne.
Ba mu demoon sax ba indi sax ay garde corps.
Ba mujj. Waaw.
Lépp rek pour protéger boppam. Comme mun nañ ne kooku xam na kon lu baax comme lu muy def. Des fois nag di nga teelu, des fois nit ki du nekk tamit à jour. Nga posé ko question.
Loolu day am, muy yow, muy man, muy
Du ko neex voilà, du ko neex. Borom gis si boppam. Mu defe ne ni moom nga koy intest comme boog borom jàpp ni yow tey question bii ma Rama tey wax tey, daf ma kaa préparé woon. Fekk wallaahi préparé ma ko sax faa daa tombé rek.
Dëgg la.
Te comme lu ñuy wax souvent, tombé waral ay gaaf.
Wala ay gaaf.
Te dikk tamit motul.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan daal lépp daal, ñu ngi koy ñaan si njekk rek, wax ji na fi yem. Ñu ñaan leen si njekk rek.
Na fi yem. Waaw, ñu ñaan leen ci njekk.
Si njekk rek nag.
Ñu leen ñaan ci njekk. Waaye tamit ah, Faramaare bi yëngalati na dëkk bi. Waaw, doom Papa Thione ak jaaga.
Wally Ballago Seck.
Waly, xam nga lu mu génn fi mu toll, lu bu bees tàq.
Bu wootee
Garaa mbubb la maye, garaa mbubb daal ci laal xaaf, daal di tëb ay maraakisam woy ca raxas baax. Wally Seck loolu la may, waaye Omaro tamit topp na ca de.
Ci challenge bi.
Waaw, topp na ci.
Waaw, faa mooy li may wax rek. Wally wéykat bu mag la.
Dëgg la.
Tey lu mu def ñëpp dañ koy def.
Dañ koy def, xale yi.
Omaro bu génne def challenge, doo ko xar encore challenge keneen. Mais Man bi ma gisee solonu Wally bi keroog, dama ne mais attends, pourquoi Wally mu soloo nii?
Man mi sax ma ma def challenge.
Moto gànne, est-ce que nekkul polémique yi fa jotoon woon jàll?
Ay yére góor jigéen lay solo. Góor jigéen la Waaw.
Ndax bu solee yére. Ñun journaliste yi ñoo ciy wax naan Wally li mu sol nii. daal la bi ne.
Kon nag tey Kon tey nañ wax ci garaa mbubb bi kon.
Nañ wax ci Mais nag nice na nag ah.
Traditionnel la maye. Macha.